Bàkkoo sëriñam noonu la ab sëriñ di bàkkoo ak taalibeem. Kon ñun ñi ñuy bàkkoo ne Cheikh Omar Sarr la ñu yaakaar mooy suñu sëriñ, lu mu amul yow ma xiyaam bëgguñu ko ginnaaw ba Yàlla wéyee, nañu fexe ba suñuy ay jëf ak suñu ay bëgg-bëgg, suñu ay alal, suñu doole, suñu jëmm, bu ñu dara romb kër Cheikh Omar Sarr, na lépp di mat. Te loolu buñ ko waxee nag, mboolem ki gën a nekk xale ci kër Cheikh Omar Sarr ba ki ci ëppi at ñëpp lañ ko lancé. Ak taalibe du màggat, ak taalibe du ràpp, ak taalibe du retraité. Nit ki bu joxee boppam ba pare, li fekk muy dund war naa fexe wala joxee boppam di ko yeesal. Xam nga man nag la dëgg la xeer màggat dañ ko wàcce, waaye tax na mu génn loxo. Kon maa ngi laata xale yi ma tollool jamono, ñu xam ne liggéey bi ñun ñoo ko yoree, ñoo ko war a def. Waaye mag ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci kër gi ànd ak Cheikh Omar Sarr, doon ay taalibe, doon suñuy ànd ak suñuy waajur, doon te mënuñoo ñëw seen i xel, ñu ko jox ak seen i xalaat, ñu àndee ko ngir jëmee kër Cheikh Omar Sarr ci kanam. Kon ginnaaw loolu maa ngi sant mbooleem ñi nga xamante ni bi bis bi tàmbalee ba nëgëni seen doole toogul. Daanaka lu mu gàtt gàtt nañ ci kër gi 8 fan di ko defar, ñu ngi ko def 8 fan di ko defar, nekk ci bale ak defaraat ak pentiir ak dem ci nit ñeeg dem ak ñëw. Te ñoom ñëpp ñu koy def dañoo dagg seen ay yitte ñëw. Kër nag bu ko ñëpp bokkee liggéey bu ñett wala ñett di ko doxal, dafa mel ne bu yàggee bu ñooy soxtee mu taxaw. Kër bu ko ñëpp bokkee war nañoo fexe ba bis bu ñu bëggee dem am 10 wala 15. Léegi nag ki war a jëmee kër gi kanam, bu fekkee yaa ngi toog di xaar bis bi ñëw nga ñëw taxaw, na nga xam ne bis kër gi delloo ginnaaw, yow yaa ko delloo gannaaw. Kon muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ci kàddu kër Cheikh Omar Sarr gépp, bëgg nañu benn taalib boo xam ne da nga yaakaar Cheikh Omar Sarr, te taalib yëpp Cheikh Omar Sarr lañ yaakaar. Damay wax ne Cheikh Omar Sarr la ñëpp gëm, benn doomu Cheikh Omar Sarr amul taalib, dañ naan jaarwaale ci ma àgg Cheikh Omar Sarr, waaye ñëpp Cheikh Omar Sarr lañ gëm. Ndax li muy firndeel mooy koo ne ko gëmoo Cheikh Omar Sarr mu xeex ak yow, doonte man mii sax Cheikh Omar Sarr maa ko wax. Comme nag Cheikh Omar Sarr lañ gëm, bëgg suñoo woote benn réunion wala benn bis ñu def kër Cheikh Omar Sarr benn taalibe toog, dañoo bëgg ñëpp ñëw di wuy si, di yëkkateendoo, di déeloondoo, yëkkateendoo, xàccandoo doon benn. Su ko defee lu ñu song daan ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.